والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة من كل سوء والفوز من كل خير. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan mucc ci bépp jafe-jafe, dajeeg bépp yombal ak njéggal. Baaxewaat nañu ñu dellu si ci ànd ak Qur'anul Karim ci Suratul Baqara, ñuy doore aaya 102. Alqaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Hasbuk. Naam. Ñu ngi tënkoon suñu bind ci ne ñoom dañuy weddi téereb Yàlla. Am ca ñoom dañ koy won gannaaw, dañ koy def waraa zuhurihim ka annahum la ya'lamuun. Dañuy jël téere bi sànni ko ca gannaaw, fas lu leen neex, atte lu leen neex, doxal lu leen neex, mel ni ñoom xamuñ ne sax dañu wàcce woon ci ñoom ab téere. Ku sànni téere Yàlla nag, da nga jël lu dul moom. Téere Yàlla ku ko bàyyi, da nga jël beneen bu dul moom, te du mun a wuutu bopp Yàlla. Borom bi waxal ñu ba ñu sànnee téere Yàlla lu ñu jël. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Wattaba'u, ñu topp, ma la nga xam ne tatlu shayatin, li seytaane yi di sax njabarkat yi. Seytaan mooy jinne bu féttéerlu boo xam ne ab yiw buy taxati mu dellu amatul ci moom, ñu tuddee ko seytaan. Kaddu ya muy joxe nag, ku koy jël mooy assaahir, mooy njabarkat bi.
Kon ñoom loolu la ñuy topp. Kon Borom bi subhanahu wa taala mu ne njabarkat yi la ñuy topp. Njabarkat yooyu dañuy def li leen seytaane sant. Moo tax mu ne ñoom li ñuy topp mooy waxi seytaan, maa tatlu shayatin, wattaba'u maa tatlu shayatin, li seytaane yi di wax, di ko waxal seeni ñoñ, mooy njabarkat yi. Ci ban jamono? Ala mulki Suleymaan, mooy ala ahdihi, ala waqti mulkihi wa hukmi, mooy jamono bi nga xam ne Suleymaan la ñu yónni, mu nekk yonent, nekk buur, nekk attekat. Kon ci nguurug Suleymaan moo tax ñoom ñu askanalee ko Suleymaan. Ba suñu jamono sax am na lu ñuy tuddee xaatamu Suleymaan, benn xaatim boo xam ne dañ koy def, saxara yi xam nañ ko, ñu koy tuddee xaatamu Suleymaan, askanalee ko ab yonent ngir wone ne sharia nangu na ko te dara amu ci. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala loolu nekk ci xel yi, loolu lay dàq. Mu ne ñoom loolu la ñu topp ci ne Suleymaan moo ko validé. Ñu wax ci nag wax yu bari lool, ci yoo xam ne mu ngi ci téere tafsir yi, mais lépp israiliyaat, daa wérut. Borom bi subhanahu wa taala weddi amul fenn fu ci Suleymaan taq, àndu ci, bokku ci, diglewu ko, bëggu ko. Mu ne wa ma kafara Suleymaan. Mu ne ah déet, li ngeen di wax moom amul, ndaxte Suleymaan moom du yéeféer, Suleymaan weddiwul, walakinna shayatina kafaru. Waaye gis nga seytaane yi ñaari façon la, al ins wal jin, mooy nit ñi ak jinne yi, ku ci nekk dina def dara ñu tuddee ko seytaan. Njabarkat seytaane la, rambaaj seytaane la. Kon ay shayatin am nañu, ndaxte lépp luy digle safaan rek seytaane la. Seytaana mooy bañ na beru. Kon mu ne Suleymaan du yéeféer de. Kon Suleymaan bokkul ci njabar, ndaxte njabar la tuddee fii yéeféer. Waaye nag seytaane yi kafaru, ñoom weddi nañu de, ndaxte jëfandikoo nañu njabar. Yuallimuuna annaas as-sihra, ndaxte seytaane yooyu ñooy jàngal nit ñi njabar. Kon ñoom lu tax ñu doon yéeféer? Parce que ñu ngi jàngale njabar. Njabar nag dañuy wax ne ma latufa maxazu wa xafiya sababu mimma lahu taathirun ala ayuni nnaasi wa nufusihim aw abdanihim. Mooy loo xam ne doo xam, ci lu yomb lañ koy defee, te sabab ba doo ko xam. Daa am yu muy def rek. Léeg-léeg nag mu am jeexit ci bëtub nit ñi, am lu ñu gis. Léeg-léeg mu am jeexit ci xolu nit ñi, am lu ñuy tiit. Léeg-léeg mu am jeexit ci yaramu nit ñi, Mu yëg ak jafe-jafe, imma tàggoo xel, imma feebar, imma tiit. Mu ne yooyu yëpp njabar dina def anam yu mel noonu. Te sabab ba nag doo ko xam, munoo xam sabab bi, lii ak lii moo tax lii am, déedéet. Loolu te mu ne léeg-léeg lu yomb lay doon, maa latuf, loo xam ne yu muy composé mbaa kaddu yu muy wax, te sabab ba moom kenn du ko xam. Mu ne loolu ci njabar la. Njabar googu nag bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne day alak boromam. Njabar boobu nag bari na ay façon, waaye la ca raw jiitu ca mooy iddi'aa'u ilmil ghayb, mooy bëgg a won nit ñi ne xam nga lu nëbbu, xam nga lu nëbbu. Yoon yañ koy jaaree bari lool, ñii di tomb ci suuf, ñii di ubbi ay téere, ñii di wesaare ay petaaw, ñii di dëpp ay kook, ñii di xool ay loxo di wax, ñii di nelew bu ñu yeewoo wax. Loolu yépp min anwaa'i seher, daa bokk ci melokaanug njabar. Te ku nekk ci ñoom nag mu ngi jéem a xam ilmul xayb, loo xam ne daa làqu. Te borom bi subhanahu wa taala mu ne laa ya'lamul xayba illa Allah, amul kenn ko xam xayb, moo xam asamaan nga dëkkee, moo xam suuf nga dëkkee, illa Allah. Lu ko soob nag mu bëgg la koo xamal, mu ne loolu moom mun na la koo jox. Ba mu yegsee ci yow la noppee nekk xayb, ndaxte keneen ku dul Yàlla xam na ko, kon nekkatul xayb. Kon seytaane yi seen jéego foofa mooy jàngale, yuallimuuna annaasa as-sihr, ñuy jàngal nit ñi njabar. Wa ma unzila ala almalakayni bi Babila Haarut wa Maarut. Mu ne ak lañu wàccee ci ñaari malaaka, muy ak wuute ci lenn ci firikat yi. Xaqiqatan ndax ay malaaka la wala ay seytaane la? Moo tax am nañu qiraa malikayni, ci ñaari buur. Ala kullin, ñenn ñi ne laa yam na ay malaaka lañu, unzilu li taftini nnaas, dañ leen a wàccee ngir ñu seetlu nit ñi, fitnaal leen. Ku leen topp rek def njabar, nekk ci fitna. Kon loolu lu bari ci mufassiruna yi jéng nañu jëm ci anam booba. Kon ñaar lañu. Fan la woon? Babylon. Moo tax mu ne bi Babila. Jàpp naa ne loolu Iraq lay war a doon, mbaa du ko sori. Kenn ki tudd Haarut, kenn ki tudd Maarut. Mufassiruna yi wuute waat ci ni ñu wuutee alal malakayn, ndax Haarut turu malaaka la wala turu shaytaan, wa kadhalika Maarut. Kon wuute boobu moom am na. Almuhim, am na ñaar ñu tudd Haarut ak Maarut, ñu ne ay malaaka lañu, ñu wàccee leen Baabil ci jamano Muusa alayhi salaam. Ngir lan? Ngir ñu fitnaal képp ku ngëmam dëgërut. Yahud profitoo ci ba ñu bàyyee téere Yàlla bi, wattabaw, ñu topp anam yooyu. Waaye ñooñu nag, wa ma yuallimaani min ahad hatta yaqula innama nahnu fitna Fala takfur. Loolu moo tax ñu ne ay malaaka lañu, ndaxte dañ lay wax lu leer. Wa ma yuallimaani, duñu jàngal, min ahad. Min boobu lil bayaan, mu woon la ne amul kenn ku jàng ci ñoom lu dul ñoom tere nañ la. Min ahadin, amul kenn ku ñuy jàngal lu dul tere nañ la. Nuñ lay teree? Hatta yaqula innama nahnu fitna. Ah, moytul de, ñun ay fitna lañu de. Ñun dañu indi fii rek ñuy seetlu ñi gëm ak ñi gëmul. Bul jàng de, ñun fitna lañu. Fala takfur, bul weddi Yàlla, bul weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Balaa ngay jàng, loolu mooy condition bi. Ku ñëw di jàng si rek ñu ne ko déet, bàyyil, bul jàng. Gis nga ñun fitna lañu, dañu indi ngir ñuy seetlu. Kon nag bul weddi Yàlla ak yonent ba, fala takfur, bul weddi. Ah, waaye gaa ya ñoom gis na rek fayata'allamuun. Ñoom ñu ne ñoom daal tànn nañu jàng njabar. Fayata'allamuun. Kon ñuy jàng. Kon lii dina wone ne njabar ay réalité la. Même bu dee caaxaan na ko lal, nee na ko lal, mais ay réalité la. Ay anam yoo xam ne daa am ñu ko xam, di ko xamle. Kon njabar lu ñuy jàng la, nit mun naa dem jàngi ko ci seen affaire yooyu nga xam ne dañ koy amal. Donte nag léeg-léeg ay kàddu rot si yoo xam ne ki koy jàng ak ki koy jàngale du ñu xam sax lan lay firi. Xëj na Haaruuta wa Maaruut ñoom xëj na xamoon nañ la muy firi. Xëj na xamoon nañ la muy firi. Waaye léegi lu ëpp ci njabar yi, moo xam day mocc, moo xam lu muy def, du xam sax kàddu yi muy wax lu ñuy firi lan la. Looloo tax ci sharia, sartuk mocc, foog nga xam baat ya ngay wax lu ñuy firi. Bu dee ci sa làmmiñ, bu dee ci beneen làmmiñ, foog nga xam lu ñuy firi. Mu leer la ne du wax ju bon, du turu seytaane, du bokkaale. Nga soog a am droit moccee noona. Kon ñoom ñu d'accord ne fa yata'allamuuna minhuma. Ñu dem di jàngi ci ñaari malaaka yooya, ki tudd Haarut ak ki tudd Maarut. Lan lañ fa doon jàng? Maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, luy tas sëy. Ñoom loolu lañ doon jàng, loolu la borom bi junju. Est-ce que loolu rek la? Amaan na am na leneen. Xëj na borom bi junju na ko ngir ak bonam, ngir ak ñaawam, ngir ak bareem. Kon loolu la ñuy tuddee naka? Déddale. Ñoom dañ doon dem jàngi déddale. Déddale ba nag, bi ci gën a bon rek la borom bi tudd, mooy ñaar ñuy sëy, ñu am jàmm, ñu yàq sëy ba. Seytaane da koy def, yàq sëy ba. Kon tey am na seytaane yu koy def, yoo xam ne al ins nekkatuñu sax ay ñoo xam ne seytaane yi ñu xam, nga xam ne cosaan ba jinne la. Déedéet, léegi ay nit ak i noppam ñooy tas ay sëy ci ay message, ci ay image. Ñaata problème moo ci am? Coono yi nit ñi am, code yi ñuy def ci téléphone yeeg anam yeeg lépp, ñaata sëy ci yàqu? Allahu a'lam, Yàlla dong nga xam lim ba. Kon ki toog di yàqu sëyu nit ñi ci ay SMS, mais kooku seytaane la. Loolu boo ko seetee comme njabar la, comme njabar. Ndax yaa ngi toog fii di sànni ay message, yow xamoo sax lu koy yóbbu. Yaa ngi photo di envoyé, xamoo ni muy demee ak ni mu yombee, amul benn taklufa, amul benn coono boo ciy am. Noonu la ñu firee woon njabar, maa latufa, loo xam ne day yomb, wa xafiya sababu, te doo xam exact lan la. Yow photo bi ngay envoyé, xamoo sax lan moo koy yóbbu ak naka la, xamuloo. Ah, kon loolu jege na, jege na ak njabar. Kon xoolal, ñoom jànguñu dara lu dul luy tas sëy wala luy yàqub diggante. Xam nañu loolu musiba la. Xoolal léegi niñ ko gëmee ñun.
Ñu ne dañ leen a déddale, déddale. Am na beneen it boo xam ne dañ koy def, ñu ne dañ koo takk xala, dañ koo takk xala, góor ga mënatul sëy parce que dañ koo takk xala. Wala moom day daa jël ñaareel, waaye bu aayee ci moom rek du baax, ba sëy ba fartas. Yooyu yëpp ay njabarkat dañ koy def, ay shayatin dañ koy def. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne noonu loolu lañ fay jàngee. Waaye nag jarul tiit, nattu la. Wa ma hum bi darrina bihi min ahad illa bi iznillah. Munuñu ci lor kenn nag lu dul lu Yàlla ànd. Nattu bi nag ñaari wàll lay doon. Léeg-léeg Yàlla nattu kii def njabar, Yàlla nattu kañuy def njabar. Amaan na njabar, bu ñu njabaree 100, ñett ba ñeent moo cay jàpp. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala day nattu ki njabar bi jàpp itam, même kooku itam dañ koo nattu. Lu tax kooku allahu alam. Ki ko def njabar bi, loolu nattu la. Kon borom bi ne ñoom ci seen bopp munuñu ci lor kenn, de koo dàq. Wa ma hum, munuñu, bi darrina bihi, ñuy loree njabar boobu, min ah kenn, illa bi iznillah, lu dul rek lu soob Yàlla. Yàlla nag coobareem bi takk ko daa yombul. Coobarek Yàlla takk ko daa yombul, parce que day dooleel noonam, day seetaan lu mu bëggul, day dooleel noonam, dooleel yéeféer, jox ko sañ-sañ, jox ko man-man, jox ko am-am, muy def lu ko soob. Nit ki day taxaw di moy Yàlla, Yàlla bëggu ko, waaye bàyyi ko foofu rek, coobareem la te bëggu ko nag. Moo tax coobarek Yàlla nekkul lu yomba takk, ngëm rek moo la cay dimbale. Mu ne ñoom ñii, wa yataallamuun, mu ne ñu ngi jàng, ñoom ñu ngi jàng ma loo xam ne yadurruhum, def leen di lor, wala yanfa'uhum, te du leen jëriñ. Fii la ulama u sharia wax ne la xayra fi sihri, lu baax amu ci. Moom day lor rek, du jëriñ. Lor rek waaye du jëriñe. Ki koy def day loru di lore, kii dem ca ñoom day loru, waaye njëriñ moom amu ci. Moo tax la cay ruusee xaraam, yonent bi ne kenn bum ko lekk. Moo tax mu tuddee ko hulwaan alkaahin, weexaluk njabar. Mu ne kenn bum ko lekk parce que day lore, njëriñ amu ca. Te borom bi ne ñi dem di ko def, bàyyi seen téere, xam nañu cëng ne li ñu def baaxul, daa xaraam. Mu ne wala qad alimu, ñoom wóor na leen, laman ishtaraahu, képp koo xam ne tànn na njabar, mu ne wóor na la cëng ne maa lahu fi l axirati min xalaq. Mu ne wóor na la ne boo demee bés penc amatoo fa wàll. Sa wàll Yàlla jaarale na ko ci njabar bi, jël nga ko sa wàll. Moo tax as-saahir yuqtal, buxaabakat bu ñu jàpp ci sharia, atte bi mooy dañ koy rey. Te moom mooy ki nga xam ne laa yuqbalu lahu at tawba. Tawba liñ ci jublu du tuub bi nekk diggante moog Yàlla, déedéet, mooy diggante moog nit ñi duñ ko nangu. Amma diggante moog Yàlla moom, nit ki mun naa doon jabar tuub, ñu jéggal ko. Waaye lii nga xam ne dañ koy ne tuubal, mu ne tuub naa, bàyyi naa, dellu si naa, bu dee njabarkat ñu ne déedéet. Lu tax? Ndaxte kullu saaxirin kaddaab, njabarkat boo gis rek bu mu mun a doon fenkat la, ba dootuñ ko nangul ab kaddu. Moo tax bu ñu jàppee njabarkat mu Mu ne tuub naa ko, bàyyi naa, mu ne rey rek. Njabar nag daa am lu niroog moom te du moom, moo tax tur yi wuute. Mushawwiz mooy tappalekat, mooy gisaanekat yaag, dëppkatu koog yaag, rëddkat yaag, nelewkat yaag, ñooñu ay tappalekat lañu. Ñooñu duñu jël atteb saaxir, ñooñu tappalekat lañu. Ñooñu li dox sa digganteeg ñoom ñu nax la, boo demee ci yoon loolu lañ leen di yaree. Waa amma saaxir nag, kiy jëflanteeg ay shayatin, kooku moom buñ koy jàppee moom faat rek. Moo tax borom bi ne amul njariñ, te képp ku ko jëfandikoo xam nga, loolu la borom bi wax de, mu ne xam nañu, xam nañu. Saaxir sax moom ci boppam xam na ne saay-saay la, xam na ko de, xam na ne nit ku bon la. Moo tax ci lu ñaaw ak lu bon ak lu raglu ak lu xesew rek nga koy gisee, loolu rek nga koy gisee. Ay seetu yu ndaw ak ay béjjén ak anam yu ñu xonqal, ay deru lu kenn xamul, ay deret, ay kàddu yoo xam ne kenn xamu ko, sol loo xam ne niruwul sax nit, xesew xun. Loolu mooy saaxir, loolooy saaxir. Amma ñeneen ñi nga xam ne yorewuñ comportement boobu, ñooñu nekkuñu ay sahara, ñooñu ay tappalekat lañu rek, bugg a dund. Donte nag nax nit ñi di dund ci ñoom it daganut. Kon borom bi lu leer la wax de, mu ne bépp njabarkat bu jël maanaak njabarkat, yow wóor na la ne bés penc amoo fa wàll abadan, amatoo fa tiyaabo. Borom bi baamuwaat ko, wala bisa ma sharaw bihi anfusahum. Gëñ naa ne ñaaw na. Waaw bi waawul istinaaf, laamul qasam, gëñ. Bisa mooy qabuha, ñaaw na. Maa la nga xam ne sharaw bihi, tànnal nañ ko, anfusahum. Ishtara mooy istara sihra bi taallumihi wal amali bi, mooy ixtaara, tànn na. Day jàng njabar, day jëfandikoo njabar, day fàggoo njabar. Borom bi subhanahu wa taala mu ne la nga tànn yow ngir fàggoo ko ñaaw na li nga tànnal sa bopp. Demal wuti métier, demal liggéeyi, demal jàngi leneen, waaye njabar, Yàlla mu ne ñaaw na. Law kaanu yaalamuun, fekkoon ne xam nañ dëgg, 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 dëgg la leen cay fekk, fa ñuy mujj bés pénc, ni leen borom bi meree, ni kon duñu tànn loolu de abadan. Lan moo leen waroon? Ñoom ñi sànni seen téere topp njabar, borom bi ne walaw annahum amanu wattaqaw la mathuba. Law harful imtina lil imtina. Kaddu gi bu ñëwee rek, xamal la ca topp amut, parce que su amoon, kon amut. Mu ne law annahum, cey fekkoon ne ñoom, amanu, gëm nañu, wattaqaw, moytu nañu, la mathubatun, ni kon dinañ am tiyaabo, min indillah, bu bàyyeekoo ca Yàlla, xayr, looloo gën weexalu njabar. Suñu gëmoon Yàlla, ragal Yàlla, kon dinañu am tiyaabo bu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, xayr bu gën fuuf la nga xam ne moom la ñuy amee ca njabar ga, ndaxte loolu day lore te du jëriñe. Law kaanu yaalamuun, suñ ko xamoon. Waaye nag ma al asaf, xamuñu ko, ndaxte ñoom yaakaaruñu sawaabun wa jaza, gëmuñu bés pénc, ba jàpp ne dañuy fàggu tiyaabo, dañuy moytu luy yàq tiyaabo, mooy njabar. Njabar, subhanallah, day yàq pas-pas, yàqub diggante, tas ànd. Moo tax amut njariñ. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Kon aaya yi junju nañu ne Ñi ñu jiitu woon, bokkoon na ci mbon gi ñu def mooy al iraad anil kitaabi wa sunna, mooy won gannaaw alquran ak sunna. Yàlla di ñu ko wax ngir mu ñun ñu bañ koo def, sori ko. Teewul am na ñu ci tàbbi, teewul am na ñu ci tàbbi. Am na ñoo xam ne seen ñu ne jullit lañu, mais seen yoon nekkul ci alquran, duñ ko jàng, duñ ko jàngale, duñu teew fuñ koy firi, seen yoon nekku ci. Am na ñoo xam ne bu ñu xamee sunnit nga rek, noonoo dox na seen diggante. Waxuma la jëfee sunna, mais nañu xam ki koy jëfee rek, kooku moom bañ nañ ko, bañ nañ ko complètement. Kon jikko boobu mooy jikko lan? Al yahud. Ndaxte borom bi leeral na ko. Loolu nag du ñu yem ci bako, waaye dañuy taxaw ngir xeex ko. Yaakaar naa xeex bi léegi kenn réeréewu ko. Xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex Qur'an, xeex bi ñuy xeex sëñ daara moo kiy jàngale Qur'an, kenn réeréewu ko. Waaye samp bi ñu samp njabar it kenn réeréewu ko. Léegi gisaane sax dañ koy def ci rajo yi, woote rek defal la gisaane. Haka samp biñ ko samp ak niñ ko dëgëralee ak anam yi, promotion bi nga xam ne moom lañ koy defal, loolu kenn weeranteetu ko. Ah, kon mbir maa ngi bugg a niroo. Kon loolu nag lan lay indi? Acharru wal fasadu wa zulm. Day indi mbon, indi yàqute, indi tooñ. Ndaxte loolu buntu caaxaan la, buntu seytaane la. Te ñu ne li ci gën a bon mooy alqawanin alwadiya wal bida addiniya wa dalalat al aqliya. Mu ne yooyu mooy résultat bi ci gën a bon. Mooy lan? Mu ne mooy attewoo lu dul atteb Yàlla, attewoo lu dul atteb Yàlla. Beneen bi mooy ay bidaa yu wesaaroo. Beneen bi mooy ay réer yoo xam ne dañ koy teg ci xel, dañ koy teg ci xel. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu: wa man ya'shu an zikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum anis sabil. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ku bàyyi tudd Yàlla, topp leneen, woo leneen, def leneen, mu ne ma tàggatal la benn seytaane boo xam ne dama lay booleeg moom, mu tere la jaamu Yàlla, tere la yoonu Yàlla, ñaawal la atteb Yàlla. Mu ne loolu lay def ak ñoom. Kon mu ne nag, ñoom nag dañ cay nekk, waaye lañu dañuy jàpp ne ñoo nekk ci yoon. Wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Ñoom ñu jàpp ne yow yaa nekkul ci yoon. Boo ne Yàlla ne na, yaa doyadi. Boo ne lii mooy sunna, yaa xamut. Ñoom noonu lañ lay jàppee. Hakada. Foog rek nga def bidaa, ñu fotto su yuuxu tàccu, dugal la aljanna bi gayri hisaab. Hakada. Boo ne alquran, ñu ne barbarie, ñu ne atte la boo xam ne uuf, kooku xel yeeg civilisation dépassé na yooyu. Hakada. Kon lii muy wax nii moo jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, depuis Suleymaan. Waaw, lu tax mu niroog tey? Li annahu kalaamullah, ndaxte waxu borom bi la subhanahu wa taala. Xoolal rek ni mu niroog tey, da nga yaakaar ne lii tey la, te fekk depuis Suleymaan, balaa ñuy yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali ñu ko, di ñu ko moytuloo. Yal nañu Yàlla musal. Ñaareel bi, njabarkat moom ñëpp dëppoo nañ ne génn na ci islaam. Njabar laa wax da, waxuma tappalekat de. Kon jàng njabar xaraam na, jëfandikoo njabar xaraam na, dem ci njabarkat xaraam na, lekk weexalu njabarkat xaraam na.
Gëm njabarkat xaraam. Mais yii yëpp ñun ñu ngi koy jëfandikoo, ñu ngi dem ci moom parce que dañ koo gëm, ñu ngi lekk lay ruusee ci moom, ñu ngi considéré ne mu ngi nekk ci yoon, te yii yëpp dafa xaraam. Lépp sariya de ko xaraamal. Ñetteel ba, Yàlla moo sàkk, Yàlla moo sàkk, moo sàkk liy jëriñe, moo sàkk liy lore. Waaye nag amul kenn ku mun a lor, amul kenn ku mun a jëriñe lu dul Yàlla ànd ca. Bu ci tabaraka wa taala àndul, amul lenn loo xam ne nit mën na koo def mu sotti. Lépp lu sotti rek Yàlla ca ànd. Waaye nag bu ñu fàtte ne Yàlla dina ànd lu mu bëggul, Yàlla dina ànd ak lu muy tere. Loolu yépp Borom bi subhanahu wa taala da ciy ànd, ndax dàkk ko, dàkk ko daa yombul. Kon nag lii nga xam ne mooy njabar, nit ki da koo war a moytoo ci ñaan Yàlla, làqu ci Yàlla, di ko muslu. La ca jiitu nag mooy di jàng Alquranul Karim, di respecter al adhkar annabawiya, mooy ñaan yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Dem na sax ba mu ne nga ñëw ci béréb rek sa xel dalut, am na lu mu fa jàngale. Mooy lan? Auzu bi kalimatillahi attammati min sharri ma xalaq. Xalaas, jeex na. Xoolal rek ni mu ko tënkee. Yow ñëw nga rek am na, mu ne jàngal loolu: Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Mu ne jeex na, demal. Yooyu yépp nag nekk téere bi, maanaam doxalinu Borom bi. Jàngoo ca dara, defoo ca dara, xamoo ca dara, kon foog nga topp leneen, parce que bëgg nga lu la musal, am na loo ragal, am na loo tiit, mais foog nga jël leneen. Te loolu nga bàyyi yépp lu leer la woon, lu baax la woon, lu dagan la woon, Borom bi subhanahu wa taala woon la ko. Foog nga wuti ay gàllaaj, foog am loo gas di ko sul, foog am looy wékk, am looy takk ci sa yaram, di tuur ay ndox, di def ay anam yoo xam ne kenn xamu ko. Lan moo tax? Parce que téere Yàlla bi nga sànni ci gannaaw. Yàlla boole la ak benn seytaane bu lay toroxal, dina la toroxal ba nga torox, nga dem yawmal qiyaama ñu mbugal la, parce que loolu mooy toroxaluk seytaane. Xoolal rek nit ku takk ay béjjin, ay béjjin nga jël ko takk ko ci sa yaram, ay ndombo, pëdëx bi fees del, ndigg li fees del, léeg-léeg côté oom yi takk ko, waa ji dootoo xam sax la muy niroo, dootoo xam kii, doo xam lii lan la. Ay xotti butéel, ay weñ yoo xam ne xamoo lan la, ay der, deru jaan ak deru bukkeek, deru lu kenn xamul, lépp mu boole ko takk. Loolu yëpp lan moo ko waral? Téere Yàlla bi rek la sori. Mais bu ko jege woon rek, dara du ko laal ci loolu. Bu jógee taxaw rek, pare na. Naam, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Xel bi dal na, lépp am na, amoo benn problème. Mais xoolal keneen ki buy dem, ay ndox dina tuuru fii, ay lii dina am fii, am lii dina am fii. Subhanallah. Mos naa toog ak benn waay, am fu ñuy dem, maa ngi toog néegam, génne na lu mat 10 bouteille, lu mat 10 bouteille génne na ko. Am loo xam ne da koo takk, am yoo xam ne da koo laal, am yoo xam ne day diw ci gémmiñ gi, am yoo xam ne da koy soccoo, am yoo xam ne da koy diwoo, ba mu des ñaari bouteille yu mag, mu teg leen, yëngal leen teg, xool ma, mu ne ma may ma tuuti. Yooyu nag xaw ma nu mu ko jëfandikoo. Hakaza. Subhanallah, subhanallah. Bu génnee dootul wax ak kenn, fuus ubbi oto bi dugg këpp rek mu départ.
Demal ci direction oto yi nga xool, direction oto yi nga xool lañ ca takk. Ñii kole ay photo, ñii takk loo xam ne Yàlla dong moo xam lii lan la. Yëpp jabar. Mos naa yóbbaale benn waay diggante Thiès ak Diourbel, benn mag ndeysaan. Ba mu yeggee ma taxaw, muy wàcc, mu wër, mu ne: "Waaw, yow moom li nga ma defal nii, foog am lu ma la jox." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Fexeel rek ba gis fu gëlëm tëdd, nga jël suuf si def ko ci benn morceau bu weex, wërale ko, takk ko ba mu baax, nga wékk ko ci direction bi, sa oto du daanu mukk. Mos nga gis fu gëlëm jaaxaan?" Ma ne ko: "Ah, dëgg dëgg de, gisuma fu gëlëm jaaxaan." Mu ne: "Def ko, xalaas, mbuus bu ñu takk mën naa freiné." Hakaza rek. Ah, am na benn accident bu am, waa ji li ko rey mooy béjjén ba mu takkoon. Béjjén ba mu takkoon, ba mu daanoo, béjjén boobu walbati jam ko, booboo ko rey. Takk na ko ngir mucc, rey na ko. Loolooy njabar. Laa xayra fii, amul, amul, amul lu baax amu ca. Ñeenteel bi mooy al ilmul mubhamu azannu alladi la yaqina maa. Mu ne njabar foog la rek, mais amul lenn loo xam ne loo mun a téye jàpp ne xaqiqa la, amul. Foog rek. Ci foog boobu nag Yàlla nattu la. Naam, am ay kaddu yoo wax rek, am lu am. Gaa yi ne yii dara, caaxaan rek, laa yaqina fii. Yow ki koy xool doo xam sabab bi lan la. Moom mi koy def sax tanewu la ci. Léeg-léeg ay seytaan ñoo lay won lu amul. Léeg-léeg ñu won la lu am dëgg, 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 mais mbiru seytaane la. Seytaan. Moo tax bu xam-xam amee rek nga commencé gis affaire yooyu di néew. Bu njëkk li nga doon gis, nga koy dégg di ko gis mu nekk kéemtaan, tey doo ko gis. Li doon jommi, jommeetut. Parce que dama ragal ne seytaane daa far jommi. Naam, naam. Danga doon gis làmp rek jommi. Parce que xamuloo ko, amul. Àll la, doo gis dara. Kon gu làmp problème la. Da doon jommalaate. Wala dégg kàddu ñuy wax rek nga jommi. Loogi mënatul jommalaate. Moo tax xam-xam bu amee rek, mbiru njabar ak mbiru seytaane day xaw a wàññeeku. Ndaxte ku xamul rek la mun a utiliser ak ku gëmut. Nit ki mën naa bañ a xam waaye mu gëm, ngëmam défendre ko. Ku xamut ak ku gëmut rek. Nit ki mën naa yore xam-xam dem defi njabar, parce que ñun dañuy jàpp ne dafa xam, waaye gëmut, gëmut. Kon loolu moo tax Borom bi subhanahu wa taala xaraamal ko, sunna dal di ko feddli. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñaari hadis yu ñu war a bàyyi xel. Est-ce que ñu bari sax jàpp nañ ko? Man ta'allaqa shay'an faqad kafar. Loolu wax la ju ragloo raglu. Képp ku takk dara weddina diine. Képp ku takk dara weddina diine. Dara boobu mooy lan? Mooy lil wiqaaya, laysa li zina. Waxuñu takk dara boo xam ne ngir taar la wala xamee ca dara wala leneen. Non, ngir mu défendre la ci dara wala mu indil la dara. Loolu mooy njabar. Mu ne képp ku ko def rek weddina diine. Ñaareel bi, képp ku faatu ñu tekki ci moom gàllaaj, laa yaflux. Mu ne kooku yawmal qiyaamam yàqu na, kooku du texe. Ñaata néew la ñuy tekki ay gàllaaj? Kathir ya axi. Mais wax jooju day naaw nii rek, boo wax, ah waay, gars yi dañuy wax rek, gars yi dañuy wax rek, nangam xanaa amul, nangam xanaa amul, nangam xanaa amul. Waaye parce que seytaane moo lay def loo anam yooyu. Ba ñun léegi Yàlla mayeetul. Ñun léegi dañuy wax ne ku am dara ne, oh, kooku de moom sëriñam naxu ko. Kooku sëriñam naxu ko de.
Léegi mbër yi sax bu ñu daanoo ñu ne sëriñ baa ko jàmbu. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, lii moo xewoon ci jamono Suleymaan. Borom bi leeral ne la ko waral mooy sori téereb Yàlla. Kon téere Yàlla bi nañ ko jege, moo ñu dajale, kon nañ ko jege mucc. Naam.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Hasbuk. Borom bi dellu si ci ñi ko gëm. Kon dellu si na ci sahabatul kiram, jóge fu sori ñëw. Mu ngi doon wax fële di nettali li xewoon ci jamono Suleymaan, te ñi ko piloté nekk al yahud. Mu dagg wax ji rek dellu si ci sahaaba yi waroon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Attention, dellu si bi li ko waral mooy gën laa leeralal al yahud. Yahud Banu Nadir, yahud Banu Qurayza, yahud Banu Qaynuqa, ndaxte ñoo nekkoon Madina. Am benn baat bu ñëw ci Qur'an rek ñu profité ci. Yàlla dellu si waat di leeralal sahaaba yi ne moytu leen baat boobu, ndaxte ñooñu ngeen di dégg ñu koy jëfandikoo, li ngeen ca namm ñoom nammuñ ca loola. Parce que baat la bu am ñaari sens, ñaar. Mooy raa'ina, mun naa nekk mina ar ri'aya, waaye mun naa nekk mina ar ru'una. Ar ri'aya mooy bàyyi ñu xel ci li ngay wax, nga def ndànk di settantal kàddu yi ba ñu mun a dégg, ñu comprendre li ngay wax, ñu mun koo jëfee. Mooy raa'ina. Waaye beneen bi ru'una mooy doyadi, mooy dangaa doyadi, xamoo dara, te mu nekk benn baat. Ñoom ñu profitoo ci baat boobu ngir bu ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek wax ko ko. Sahaaba yi jàpp ne ah, mais baat bi baat bu baax la de, ñii seen xelaat changé na, ñii amaan na, amaan na. Yàlla ne leen bu mu leen yóbbaale de. Kaddu yéeg-yéeg yi ñuy sànni mel na nangam ak nangam ak nangam, loolu bum la yóbbaale. Am na leneen loo xam ne loolu la ñuy nas. Yàlla ne leen yaa ayyuha allazina amanu, allahu akbar, yéen ñi gëm. Kon ñamu adressé woon seedeel na leen ngëm moom borom bi subhanahu wa taala, parce que moo doon sahabatul kiram. Yéen ñi ngeen xam ne gëm ngeen, bés ni ki tey nag, laa taqulu raa'ina, bu leen waxati yonent bi sallallahu alayhi wasallam raa'ina, mais baat baa ngi ci alquran. Mu ne raa'ina am na baat bu mu nirool bu leer nañ, jël leen lu leer li, unzurna wala anzirna. Ndaxte raa'ina mooy amhilna wanzur haalana hatta nafhama ma taqul, mooy bàyyi ñu xel, booy wax nga wax kaddu yu leer yu sore ba ñun ñu mën koo dégg. Kon kaddu googu dara nekku ci. Waaye gannaaw yahud yi xam nañ ne am na lu làqu ca gannaaw kaddu ga, mooy arruuna, mooy ku doyadi ki. Raa'ina ñu jublu ci ku doyadi ki, parce que ñu ngi jàpp ne la ñuy nas ak la ñuy wax ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko. Ñu ngi jàpp ne seen xam-xam yeeg seen civilisation yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, parce que fële la jóge rek ñëw ne nangam. Loolu moo tax am na kaddu yoo xam ne ku ko fontoo alku. Naam, li yahud yi doon def, Nga jàpp ne dangaa ñaw làmmiñ, dangaa def nangam rek jaar ca. Boo ca jaaree torox de. Ni nga xam ne loolu la yahud yi wax de, un beau jour, un bédouin. La ilaha illallah. Looloo nekk ci ron kaddu raa'ina. Benn suba rek, benn kaw kaw ku xamul dara rek ñëw ne Yàlla ma yónni. Laaj leen ki ko waxoon. Naam, parce que am na yoo xam ne duñ ko fooyee abadan. Parce que xoolal baat bi rek, gannaaw am na ñaari sens rek, Yàlla tere na ko sahaaba yi, te baatu arab bu leer la, mais tere na ko sahaaba yi, bàyyi leen. Léegi wax leen unzurna, xool ñu, wala anzirna, may ñu tuuti rek, tuuti rek, may ñu tuuti rek. Maanaam boo waxee kaddu gi daal, waaye may ñu ba ñu mun koo dégg wala ñu mun koo bind ba, parce que loolooy tax ñu comprendre dëgg-dëgg. Looloo tax ñu bëgg ci waxkat nay wax kaddu yu leer, kaddu yu nose, kaddu yoo xam ne macha Allah. Noonu lañ ko bëggee ci jàngkatul Quran, noonu lañ ko bëggee ci kuy xutba. Parce que bu ko dee mber, ah non, non, kooku daa bokkul sax ci sifatul xatib an naajih. Répétition, wax baamuwaat ko ba ñu dégg ko, xam dëgg-dëgg lan la. Kon loolu moo taxoon wax ji jóg. Xoolal, jóge na ci jamono Suleymaan ci fi'lul yahud, ñëw na ci jamono Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi'lul yahud. Gis nga, jamono Suleymaan, li yahud ya defoon ba mu nettali ko, mu ñëwaat ci jamono Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñu wax mu nettaliwaat ko, mu nekk benn jëf, mooy yàq, diiŋat, xeeb. Hakaza. Kon nit ki daa war a bàyyi xel. Kon mu ne yéen ñi gëm, wa qulu nzurna, yéen jël leen xaddu googu, wasma'u, déglu leen li ma leen wax, wala déglu leen li yonent bi di wax. Kon buy wax na ngeen ko déglu, loolooy tax ngeen dégg, ngeen dal. Sahaaba yi am ñu nettali ne bu doon wax, ñu ne kenn ci ñun day tekkaaral ba nga yaakaar ne picc moo nekk ci kaw bopp bi, wala mun naa tekkaaral ba picc dal ci bopp bi, ngir li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax dara du ko ci rëtt. Moo tax bu koy nettali, action bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon sax mu wax ko. Léeg-léeg da koy nettali ba pare nga dégg mu ne wa ashaara, mu joxo ñaari baaraamam. Léeg-léeg mu ne wa xallaqa, mu dal di def nii baaraamam. Léeg-léeg mu ne tabassama, mu dal di muuñ. Léeg-léeg mu ne arada, mu dal di dummuuyu. Léeg-léeg mu ne kaana muttaki'an fa jalas. Ba muy wax dafa sooñu woon nii rek, waaye ba mu ñëwee ci kaddu googu rek jóg toog. Léeg-léeg mu ne ba muy wax wax ji, daa jëloon benn bant téye ko di ko samp. Loolu ca armeel ya la ko defoon. Xoolal rek saxaaba yi ni ñu dëgëree woon ci nettali la exact li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, kaddu ya ak action ba. Kon Yàlla li mu leen wax ñoom def nañ ko de. Na ngeen wax ne unzurna wasma'u, may ñu nag, waaye déglu leen de. Kon ñoom déglu nañu, moo tax tey ñuy nettali la ñu déglu woon. Mu ngi mel ni dañ koo fekkee, dara réeruñu ci, dara, dara. Ki doon nettali al muminu lil mumini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Jullit bu gëm ak keneen ku gëm ñu ngi mel ni miir, dañuy jàppalante. Mais bam ko nettalee ba pare, mu ne ñu wa shabbaka bayna asaabii. Gis nga, mu ne yonent ba ko wax hakaza nii. Kon xam nga kooku fekkee na, nettali na lu leer nañ. Ba léegi yow itam boo ko nettalee rek nga def action boobu, ñi ngay waxal gën a dégg. Hakaza. Kon Islam du caaxaan, ci dafa xam-xame, du caaxaan. Walil kafirina azabun alim. Mu ne ñi weddi, aljahidina almukadibin, ñi nga xam ne dañu wone gannaaw lànk, mu ne ñooñu moom mbugal bu méttee leen di xaar, mbugal bu métti moo leen di xaar. Te loolu mooy lan? Mooy dugg safara, wal iyazu billah. Borom bi subhanahu wa taala dellu siwaat ci ñun ñii nga xam ne ñooy ahlul kitab.
Ñii nga xam ne ñooy bokkaalekat yi, ni ñu añaanee, borom bi ñëw ci yooyu. Maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikin an yunazzala alaykum min xayr min rabbikum. Maa yawadd, mu ne ñoom bugguñu, abadan bugguñu. Ñan ñoo buggul? Mooy ñi weddi ci yahud ak nasara, ñooy ahlul kitab. Ahlul kitab. Mu ne bugguñu abadan, walal mushrikin, ak bokkaalekat yi, ñoom bugguñu an yunazzala alaykum min xayr, bugguñu mukk yiw wàcc ci yéen, ñoom bëgguñu ko, min rabbikum, bu bàyyeekoo ci seen borom. Kon yiw bi ñu gën a bañ mooy alwahyu, te loolu am na ba pare. Ne ñoom bëgguñu ko de, parce que loolu doon na sabab ñu weddi. Bëgguñu, bëgguñu abadan. Boo jàppee ne ñoom dañu bëggu it, bëgguñu de. Te li ñu gën a bañ mooy ki yore diine pur, kooku la ñu bañ. Kooku moom amuñ benn tolérance ak moom. Ki ñuy gën a fexel mooy kuy wax lu jëm ci atte. Atte moom baleen ko rek, mais ku ciy wax pareel de. Moom kay boo ciy wax da nga pare, parce que ñoom dañu jàpp ne alquran moom, subhanallah, loolu moom xel xelaatul sax nit di xelaat ne alquran day atte. Parce que boo ko méngalee da ngay gis ne li ñu yore du atte, laysa hukman, déedéet, du atte. Mais nag alquran, ah, loolu la mooy problème bi, mooy jafe-jafe bi. Mu ne ñoom bëgguñu ko de, wala bi maana bëgguñu ngeen am jàmm. Dañuy wax rek, waaye ñoom bu doon seen sago du ngeen am jàmm. Xoolal Moyen-Orient, duñu am jàmm de, jamais, parce que bëgguñu ko. Bu leen neexoon tey rek ñu am jàmm. Xoolal Occident, amul benn problème, mais xoolal Moyen-Orient, Liban fitna la, musiba la, Syrie noonu, Palestine noonu, Irak noonu, Yaman noonu. Mooy rëdd boobu, ndax rëdd boobu bu amee jàmm rek ñoom ñu torox. Kon rëdd boobu warul am jàmm. Hakaza, parce que ay plan yu ñu tëral la. Rëdd boobu bu amee jàmm rek ñoom pare nañu. Kon nit ki day war a bàyyi xel ci loolu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ñoom bëgguñu ngeen am jàmm, waaye nag wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Mu ne Yàlla moom yërmandem bi da koy jagleel ku ko neex. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko neex, mu def ko xaatamu nabiyin. Looloo ko neex, lu ci keneen man dara. Looloo ko neex, def na ko. Lu ko neexit mu amal ko, ku ko neexit mu dooleel la. Da ngay xool koom gi ëpp ci koom yëpp, borom subhanahu wa taala weesaare ko ci alamul islam yi. Ba mu sàkkee suuf si la ko ca def ba ci jamono. Moom Yàlla ni muy planifier, moom xam na. Borom bi subhanahu wa taala, borom bi xam na de. Gis nga suñu déggoo rek téye ko niñ ko war a téye, ah, ni kon ñun ñoo nekk ci kaw, ni kon ñëpp a ñuy raamal. Waaye gars yi nag ba ñu xamee loolu nag ñu ne du fi amee. Ñun itam na boo ñu jaar ñu fu ne, gëm loolu ñu ne, mel loolu ñu ne. Te ki nga gën a bañ mooy jullit bi nga bokkal pas-pas, ko nga gën a bañ, yéeféer bi moo la ko gënal. Ñun ñu ngi dund loolu. Yéeféer bi moo la gënal ki nga bokkal pas-pas, ki ñu wax ne jullit la, yow jullit nga. Ay appartenance yu dul dara, fii laa féete kii, fii la féete kee, nale la mel, xalaas. Ñoom ñu profité ci loolu, koom gi ñu jël ko yóbbu, doyadal ñu. Ñun ñoo doyadal suñu bopp nag, waaye Yàlla moom lépp la ñu defal, lépp borom tabaraka wa taala defal nañu. Waaye nag gannaaw seytaane, waaye lépp nag ci nammelu borom bi la. Waaye loolu du tax yàccaaral nag. Il faut rek nit ñi dëgër dellu si waat. Te foo dëgër rek da ngay dellu si waat, foo dëgër da ngay dellu si waat. Naam, parce que yéeféer ñemewu la. Jullit bu baax, bu dëgër, bu taxaw, yéeféer ñemewu ko, bokkaalekat ñemewu ko, naafeq ñemewu ko, bidaakat ñemewu ko. La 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 la, duñ ko jege. Te am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee seytaane daw.
Kon kay yaa axi, ci yow la des. Kenn ñemewu ko. Jullit bu am imaanam bu dëgër, am xam-xamam, bidaakat ak njabarkat ak caaxaankat duñ ko jege, duñ ko jege jamais, parce que amul fenn fuñ koy mun a jaar. Te bu ñu waxee rek ñu nërmelu, dëgg taxaw. Loolooy tax duñ ko jege, dañ koy dànd, parce que duñu bëgg vraiment dëgg dal di taxaw, duñ ko bëgg. Kon léegi jullit yi rek ñoo ci des. Yàlla mu ne moom yërmandem da koy jagleel ku ko soob, jagleel na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñu nañ ko gëm, bëgg ko, mu gënal ñu suñuy bopp ak keneen ku dul moom. Wallahu zul fadlil azim. Mu ne Yàlla, ngeneelam dey, ngeneelam rëy na de. Xaw ma noo def yaakaar ngeneel feneen fudul ci Borom bi subhanahu wa taala. Léeg-léeg olof yi dañ koy wax de, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Te looloy dëgg nag, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Léeg-léeg da ngay ñëw nga ne ko ñaanal ma, kon moom amul ku muy ñaan Yàlla. Yow doo dem ñaan Yàlla? Am nga làmmeñ, am nga lépp, demal ñaan Yàlla, nga def condition yi ñaan Yàlla. Waaye ñëw nga ne ko ñaanal ma, moom itam mu ne waaw, dinaa la ñaanal Yàlla. Dinañ ko nangu wala duñ ko nangu, allahu alam. Ndaxte condition ñaan, il faut nga lekk lu dagan, nga naan lu dagan, nga sol lu dagan, nga woo Yàlla ci ay turam. Mais léeg-léeg nga gis nit ki ne nangam def naa, moom da nga koy gis innahu seher. Léeg-léeg mu nekk njabar. Léeg-léeg ki ngay ñaan lu ñaanul Yàlla de, seytaane lay ñaan. Laajul Yàlla, seytaane lay laaj. Hakada. Kon yooyu boo ko seetee doy na waar de. Yal nañu Yàlla gindi. Kon aaya yi mun nañ ci déggee yonent yar ak teggiin la ñu war a jëfandikoo ak moom. Waaye gis nañ yahud yi déedéet, raa'ina. Te bu ñuy noyoo, assalaamu aleykum, ñoom ñu ne assaam, ñu dindi lan? Laam bi. Assalaamu aleykum mooy lan? Yal na jàmm nekk ci yow. Assaamu aleykum mooy lan? Yal na nga dee. Gis nga de, ñoom bu ñu dooroom na saama mooy lan? Mooy yal na nga dee. Haka, yal na nga dee. De Aïcha dégg ko naqaral, wax ay kàddu, yoon ne ko defal ndànk. Mu ne xanaa déggoo li mu kii di wax? Mu ne xanaa man itam déggoo li ma wax? Moom loolu la ma wax. Ma ne ko ak yow, jeex na. Assalaamu aleykum wa aleyk, ak yow, man fayu na. Jarul nga nekk fi coow, def na de, bul yokk, bàyyi loolu rek, ak yow. Xam nga léegi nit ku la saaga ak yow, xam nga yow tuddoo saaga, defoo lu bon, waaye fayu nga, ak yow, xalaas, yemal foofu. Loolooy maandu, loolooy islam. Sa làmmiñ bi tuddul lu bon abadan, nangam nga ak yow, xalaas. Kon Alquran ak sunna ni muy tëggee doomu aadama, subhanallah, kookoy doon doomu aadama dëgg-dëgg nag, ndaxte mooy doon al mu'min. Mu'min yéppam yiw la. Bu waxee day baax, bu jëfee day baax, bu xelaatee day baax, bu soloo day baax. Kulluhu xayr, lépp yiw la. Kon loolu mooy ki gëm Yàlla. Ñetteel bi dafa am adabu sima, déglu xam-xam daa am teggiin ci toogin, ci dégluwin, ci anam, daa am teggiin. Teggiin boobu la aaya yi doon junju, teggiin boobu la sahaaba yi doon def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dégg kàddu gi, mu nekk anam yoo xam ne anam yu mucc ayib lay dal di doon, bàyyi ci xel. Boo seetee loolu tax xutba ñu tere lépp, lépp dañ koo tere, hatta massul xasa. Ñuy xutba ngay jël ay doj di dajale, jël ay bant def nangam, loolu dañ koo tere, xalaas. Ndaxte yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ku ko def rek wax nga, te ku wax amatul tiyaabo juma. Kon ñi nga xam ne dañuy jël portable di ko manipuler, ñi nga xam ne dañuy yore kurus di wirdu nag, Haza laysa adab ma alxatib. Kooku bokkul ak teggiin ci déglu xutba. Déglu xutba tekkeeral la jàkkaarloog moom, doo def dara, doo yëngu ci lenn. Kon loolu teggiin boobu la ñuy bëgg ci xam-xam. Waaye nag bu fekkee ne yeneen anam lay doon, nga xam ne ñi gëmuloon loolu la woon, dañ doon dem du ñu déglu, du ñu prêter attention, ba borom bi subhanahu wa taala wax ko, nettali ko, mu ne bu ñu génnee ak ñeneen ñi duy déglu rek, ñu ne la maza qaala anifan, ne waaw léegi lan la yonent bi doon wax, te fekk yaa ngi toog de, génn lan la doon wax. Aka bari ci nit ñi teew ba pare la ñuy wax xamoo ca dara dara, parce que dangaa toog waaye nekkoo fa. Loolu problème la de. Wala dangaa toog safu la, waaye yow bul yàq sa temps, demal ci li la saf nga jëriñu wala nga def leneen. Kon xam-xam du caaxaan. Imaamu Malikin rahimahullah, bu ay nit doon ñëw pour mu jàngal leen hadis, day dem waaj, jàpp, solu, laal parfum, soog a ñëw toog. Loolu yëpp lan moo ko tax? Mu ne parce que mu ngi jàngale waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu yonent bi. Kon fokk colin ga jekk, kon fokk xet ga neex, fokk tekkaaral am hakada. Kon nit ki